Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk lépp loo xamante ne bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Tey nag suñu bind bi mu ngi ci page 464, war a wax nag ci waxdatul wujud, gannaaw boo xamee ne romb nañ alxulul ak littihaad ak xeet yi ñu am. Waxdatul wujud nag, cheikh bi nee na fa madhabun falsafiyun suufi yuwaxidu bayna Allah wal aalam wala yuqirru illa bi wujudi waxidin huwa Allah. Nee na li nga xam ne moom mooy waxdatul wujud, yoon la woo xam ne yoonu philosophie la, sufiyanke yi daa di ko jëlee ci ñoom. Li muy incarné nag, li muy woote mooy bennale Yàlla ak àdduna bi ak mbindeef yi yépp, ndax ñoom dañuy wax ne dëgg-dëgg leneen daa amut, li am yépp mooy Yàlla. Lépp loo fi gis rek loola xaaj la ci Yàlla, gaar la ci Yàlla, waaye Yàlla kese moo fi nekk. Loolu wax juuju cheikh bi mu ngi ko toxalee ci téere bi nga xam ne moom mooy Mawsua al Muyassara. Cheikhul Islam Ibn Taymiya dafay wax ne bi muy melal ñooñu mu ne wa yaquluuna inna wujud al maxluqi huwa wujudul xaaliqi. Ñi nga xam ne dañoo gëm waxdatul wujud dañ naan amug Yàlla gi mooy amug mbindeefi. Laa yuthbituuna mawjudayni xalaqa ahaduhuma al axar. Ñoom reconnaître uñ ñaari wëy am yoo xam ne kenn ki moo bind ka sa des, bi maanaa amug suñ borom tabaraka wa taala ak amug mbindeef yi ñoom ràññele wuñ ko. Ndax li xew te li nga xam ne moo am te mooy dëgg mooy mbindeef yi dañoo am, suñ borom am, waaye mbindeef yi suñ borom tabaraka wa taala moo leen bind. Waxdatul wujud nag ñoom duñu xaajale ñaar yooyu yépp, lañ naan benn la rek. Bal yaquluuna alxaaliqu huwa almaxluuq, dañ naan ki bind moom mooy mbindeef, wal maxluuqu huwa alxaaliq, mbindeef mi moom it mooy ki bind, mooy Yàlla. Subhaanallah, yal nañu Yàlla musal ci pas-pas bu mel nii. Dañ naan Yàlla mooy mbindeef, mbindeef mooy Yàlla. Wa yaquluuna inna wujud al asnaami huwa wujudullah, dañ naan amug Yàlla, amug xërëm yi mooy amug Yàlla, maanaam xërëm yi ñuy gis nii ay Yàlla lañ, xërëm yi ñuy gis ay Yàlla lañ. Du ñàkk ñu jot bayti waajooja nga xam ne si ñoom day wax naan wamal kalbu wal xinziiru illa ilahuna wa ma allahu illa rahibun fi kanisati, naan xaj ak mbaam xuux duuñ dara lu mooy ñoom ñooy Yàlla rek. Daa di ne Yàlla dëgg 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 mooy jaamukat ba nekk ca jaamookaay ba di jaamu leneen lu dul Yàlla. Subhaanallah, pas-pas bu doy waar a ngi nii. Moo tax bokk na ci seen pas-pas wa anna ubbaada al asnaami ma abadu shay'an illa Allah. Dañ naan ñii di jaamu xërëm kat kenn wareesu leen a wax dara, ndax ñoom dëgg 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 Yàlla dong la ñuy jaamu. Maanaam ki nga xam da nga koo gis mu nekk di sujootal ak xërëm, wala mu yore ak xambam goo xam ne moom lay jaamu, wala yu mel noona, nee nañ kooku bu ko wax dara, ndax moom dëgg-dëgg Yàlla lay jaamu. Yow yaa yeggut ci Yàlla ba xam ne kii Yàlla lay jaamu, mais ñooñu jaruñu wax dara, ñoom Yàlla la ñuy jaamu, jaruñu woo ci sax ci lislaam, amul problème, ñoom Yàlla la ñuy jaamu. Dégg nga foofu nag cheikh bi Daa di dugg ci teqale diggante waxdatul wujud, ñi nga xam ne dañuy teqale waxdatul wujud ak littihaadil am. Cheikh bi di wane foofu ne ñoom ñaar benn lañ. Xëy na am na ñoo xam ne bu ñu gisee koo xam ne day melal wax gaa yi waxdatul wujud yi dañ leen di melalee littihaad, ñoom dañuy foog ne loolu njuumte la. Mu ne waaye li wér mooy loolu dañ see jublu littihaadil am. Al ittihaad dafa am ñaar, benn bi nag moom dafa dëppoo ak waxdatul wujud, dafa dëppoo ak waxdatul wujud. Moo tax mu indi ci loolu seede li nga xam ne daf ko toxal ci albiqaa'i ci téeréem bi bind ci Ibnu Arabi. Mu daa di nettali ne ulama yi dañoo wax ne téeréem bii di Fusuus, mu ne qaala al ulamaau jamiu ma fihi kufrun. Borom xam-xam yi dañoo wax ne Ibnu Arabi de téeréem boobu di Fusuus mboolem lu fa nekk weddi borom bi tabaraka wa taala la. Mu ne ndax téere ba benn lam fay wax doon littihaad, te nee na yoonu littihaad mu ngi bokk ci yoonu gaay ci waa sufiyanke yi ñi nga xam ne dañoo moytuloo seen yoon. Mu daldi ne moom nag ñaari yoon la. Mu ne am na yoon woo xam ne yoonu xululiya la, maanaam ñoom dañuy jàpp ne borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci mbindeef yi. Mu ne beneen bi ittihaadiya la, moom ñoom laa yactaqiduna taaddudan fi lwujudi fi zamihim, ñoom jàppuñ ne adduna bi ay mbiru teqale ko mu ngi fi, dañoo jàpp ne adduna bi yépp moom mooy Yàlla subhanahu wa taala, ba ci salte yeeg du tilim yeeg yu ñaaw yeeg yépp dañ naan loolu yépp Yàlla subhanahu wa taala la. Biqaa yi nag daa di wane ne ñaari kuréel yi di xululiya ak littihaadiya, nee na xululiya dañuy yéeféerloo littihaadiya, al ittihaadiya ñoom it dañuy yéeféerloo xululiya, kenn ku si nekk day yéeféerloo moromam. Waaye nag mu ne ku seetlu dëgg-dëgg dana xam ne ñaari kuréel yépp nag moom duñu jullit nag. Moo tax mu ne wa ahlul xaqi yukaffiruuna al fariqayni. Wiqaa yi nee na ñooñ dëgg nag ñoom dañuy yéeféerloo ñaari kuréel yi yépp, ndax ku jàpp ne Yàlla kat day wàcc ci jëmmu nangam, wala nga jàpp ne adduna bi kat lépp lu fi nekk Yàlla la, mbindeef mi sax Yàlla la, Yàlla Yàlla la, mbindeef mi Yàlla la, nga xam ne xaajalewuloo dara, xaj yeeg mbaam xuux yeeg golo yeeg yëpp nga ne Yàlla lañ, kooka moom du mën a nekk mukk ab jullit nag. Loolu moo tax mu ne wa ahlul xaqi yukaffiruuna al fariqayni. Biqaa yi moo taaliq lool, moo wax lool. Mu ne ñaa way dëgg yi nag, way dëggu yi, ñooñ dëgg ñoom dañuy yéeféerloo ñaari kuréel yi yëpp. Foofu boo seetloo ba tey cheikh bi day gën a dëggal rek ne littihaadil aam moom ak waxdatul wujud benn lañ. Mu ne biqaa yi fii dafa tuddee pas-pasu Ibnu Arabi, daf ko tuddee ittihaad la ko tuddee. Mu daal di fire ittihaad booba ne mooy nga gëm ne adduna bi mbindeef yi Yàlla lañ. Cheikh bi nee na wax yu mel nii cheikhul islam Ibnu Taymiya bari na lu mu koy wax. Saa boo fekkee mu wax littihaad di ko melal ñi nga xam ne ñoo topp waxdatul wujud, nee na yëgal ne littihaadul aam moom la si jublu, waaye du littihaadul xaas. Foofu cheikh bi critiqué ñaar di Cheikh Abdourahman al Wakil ne moom bokk na si ñi nga xam ne bàyyiwuñ xel lool, niki noonu docteur Abdul Qadir Mahmoud moom it mu ngi bokk si ñi nga xam ne bàyyiwuñ xel lool, ba léeg-léeg day wax ne Ibnu Taymiya day jaxase ñaar yooyu, waaye fekk Ibnu Taymiya bu ne littihaad te jublu si gaa yi waxdatul wujud, mu ngi si jublu al ittihaad al aam, waaye jubluwut si al ittihaad al xaas. Ñu ñëw nag ci ay baat yoo xam ne ba tey waa tasawuf daañ koy faral di jëfandikoo, ñu seet ba xam baat yooya lan moo ci dëppoo ak sharia ak lu ci dëppoo wut ak sharia. Bokk na ci baat yooyu muy baat bi ñuy tuddee alfanaau. Alfanaau bu ma la ko doon firi ci wolof dama naan na mooy jeex, waaye am na ay xaaj si ñoom. Am na alfanaau an ibadati assiwa, maanaam jeex ci jaamu wëlis leneen lu dul borom bi tabaraka wa taala. Boobu nag moom la ñuy tuddee at tawxidul iraadi, maanaam cheikhul islam daf ko tafsiré nii ne yakunu bi xaytu laa yuhibbu illa Allah, da ngay dem ba nga xam ne Dootoo bëgg dara lu dul Yàlla. Wala yaabudu illa Allah, doo jaamu leneen lu dul Yàlla, doo wëkkirlu ci keneen ku dul Yàlla, doo sàkku dara ci kenn ku dul borom bi tabaraka wa taala. Ah, fanaaw bi moom baax na lool te rafet na. Waaw, mu am ñaari xeet, muy alfanaau an shuhudi assiwa, mooy fanaaw goo xam ne da ngay jeex tàkk ci di yëgati lenn lu dul Yàlla. Yow Yàlla rek ngay yëg léegi. Xam nga fële jaamu laa waxoon, waaye fii moom da nga dul yëgati ne dara am na lu dul Yàlla, doo ko yëgati. Qaala cheikhul islam Ibnu Taymiya foofu nee na: wa hada yaxsulu li kathirin min assalikina. Ñu bari ñu sóobu lii dana leen di dal, ndax ñoom xacc gi ñu xacceeku gi ñu xacceeku jëm ci borom bi tabaraka wa taala, ak jaamu ko ak bëgg ko, ak seeni xol yu néew doole, léeg-léeg dana yoon yóbbu ci ñu dem ba nga xam ne dootuñ yëgati dara lu dul li nga xam ne ni moom lañ jublu ak lu dul li nga xam ne moom lañ dëgmal, te dara du toqati ci seen xel yi lu dul borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy alfanaau an shuhudi assiwa. Fii nag xam nga wax jooju Cheikh Islam moo ko wax, Ibn Taymiya rahmatullahi alayhi, waaye Cheikh docteur Mouhamed Ahmed Lo jazahullahu xayran fii dafay wax wax joo xam ne dama naan wax ji dañ ko waroon a bindee or, ndax wax la joo xam ne ju am solo la, solo gi weesu na àpp, ndax bépp woote maqaama ci diina, maqaama boo xam ne saxaaba ya ridwanullahi alayhim yegguñ woon ci maqaama booba, woote maqaama booba ak réer la ci diina. Te maqaama bii ñuy wax di fanaawu an shuhudi siwa, te Ibnu Taymiya sharxa ko léegi, maqaama boobu su fekkee ne tàbbi na ci nit ab diirit, loola moom manta doon loo xam ne lu continuer la. Loolu la cheikh bi wax, nee na manul doon loo xam ne lu continuer la. Xolum bindeef bi melokaanoo fanaawu bii nga xam ne dootoo yëgati dara lu dul borom bi tabaraka wa taala, xataa sam xel sax dara lu dul Yàlla dootu fa toog. Nee na loolu doomu aadama manu ko dëkkee ko, doomu aadama manu ko. Mën naa am nag ay jamono loolu ñëwal la, comme saxaaba yi ridwanullahi alayhim na leen loolu daan ñëwalee. Ànd ak loolu am na jamono yoo xam ne saxaaba yi léeg-léeg ay xalaat ñëwal leen, léeg-léeg ak nite ñëwal leen, dégg nga, yooyu yëpp daf daan dal saxaaba yi. Kon saxaaba yi ci seen bopp ñoom ñoo gën a màgg, ñoo gën a jege Yàlla, ñoo gën a ragal Yàlla, ñoo gën a matuk wilaaya. Ànd ak loolu yëpp gaar gaar yi gaar mbindeef ci ak tayal léeg-léeg gaar gaar yooyu daf leen daan gaar. Kon kat képp ku jàpp ne boo suuboo yoonu tasawuf nekk ab sufiyanke da ngay yegg ci maqaama moo xam ne dootoo yëgati dara lu dul Yàlla, maqaama moomu di continuer ak yow, su boobaa kat loola dañuy jàpp ne moom ak réer la. Cheikh bi daal di tegtaloo foofu xadisu Hanzalata radiallahu anhu mi nga xam ne Hanzala mi nga xam ne dafa wax ne dañoo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mu waar ñu daal di tudd safara. Nee na ma daal di ñëw ci kër gi daal di ree ak xale yeeg soxna yeeg comme nit rek boo ñëwee ci kër, boo ñëwee ci sa kër, sa biir njaboot. Nee na ma daal di génn dajeeg Ababakar Siddiq radiallahu anhu. Nee na ma tudd ko li may dal, maanaam bu ma nekkee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy fàttali di ñu waar maqaama mi may yegg ak li may yëg, ak su ma delsee ci kër gi ci njaboot gi maqaama mooma na muy fàddoo ci man. Nee na Abubakar ne ma wa ana faaltu misla ma tadkur, mu ne ma man de li lay dal ni daf may dal léeg-léeg ma yegg ci maqaama moo xam ne moom suñ borom rek tabaraka wa taala moom laay yëg, dégg nga, waaye léeg-léeg ma yegg ci maqaama moo xam ne nag loola dafay dem ci man, ma daa di dugg ci njënd ak jaay ak dugg ci réew kaf waxtaan ak nit ñi ba xaw a fàtte tuuti. Nee na Hanzala nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajee ak ñun, ma ne ko ah yonent mbir am na de. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko man mii di Hanzala de yëg naa ne naafiq laa. Mu ne ko déet, noppil, loolu ba ko, loolu kenn du ko wax. Nee na ma nettalil ko li may dal Abubakar it wax ko ne ko man tam loolu dana ma di dal. Ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yaa Hanzala saatun wa saa. Mu ne ah, léeg-léeg rek nag, léeg-léeg rek, léeg-léeg rek ngeen mel noonu. Mu ne ndax ni ngeen di mel seeni xol di ko mel su ngeen di tudd Yàlla subhanahu wa taala wala su ngeen nekkee ci man. Nee na bu fekkoon ne loolu ngeen mel continuer ko, ni ko noon malaaka yi dañuy wàcc di leen jox loxo waxtu wu nekk. Ni kon ci yoon yi sax da ngeen fay fekk malaaka yi ñu wàcc di joxante, bi maanaam da ngeen di dund ak ñoom, yéen ak ñoom benn ngeen di doon. Mais loolu moo mënul nekk, parce que doomu aadama doomu aadama la, malaaka malaaka la. Malaaka moom dañ ko bind pour jaamu kese kese kese, nga xam ne melokaani mbindeef dañ koo génne ci moom ba mu set wecc. Melokaanu doomu aadama dañ koo génne ci moom ba mu set wecc. Yow doomu aadama dañ laa bindee mooñaale la noo xam ne faaw nga dund ak ay mbir. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax si boppam dafa wax ne léeg-léeg tayal jàpp ko, comme ni ko al agar al muzani solooye. Yonent bi ne innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fi lyawmi mi'ata marra. Nee na léeg-léeg ak tayalkat jàpp ma ca xalaat ci mbiri suñ borom ak di ko tudd lu bari, léeg-léeg tayal jàpp ma si ab diir. Nee na loola tax na sax tayal googa may baril di jéggalu borom bi tabaraka wa taala ci bis bi lu mat 100 yoon. Wax jooju noonu la ko Qaadi Iyaad noonu la ko leeralee, wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama léeg-léeg nam waree nekk ci tudd borom bi tabaraka wa taala ak nim war a yëgee suñ borom tabaraka wa taala, léeg-léeg liggéey yu bari yi nga xam ne moom lay jàpp ak njaboot gi mu yore, war a jiite jihaad ji, war a nekk sa jàkka ja, yooyu yëpp day tax léeg-léeg mu xaw a am ak coono ak tayal tuuti ci mbiri borom bi tabaraka wa taala. Waaye loola ab diir rek lay doon. Nee na diir booba nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di baril di jéggalu sax borom bi tabaraka wa taala ci bis bi loo xam ne dina mat 100 yoon. Kon nag mbindeef wala doomu aadama na gëm ne nit rek la, manul yegg mukk ci maqaama moo xam ne loola dafay saxoog moom, mooy fanaaw googu ñu wax dafay sax ak moom, loola moom manta nekk. Moo tax Cheikhul Islam Ibn Taymiya fanaaw googu ma tudd léegi di fanaa an shuhudi siwa dafa wax ne galatun azim, ak njuumte la. Mu ne it wa bi annahu gayru mujdin, njëriñam itam bariwut, ndax dafa mënta nekk it nag, dafa mënta nekk rek doon loo xam ne luy continuer la. Beneen bi nag mooy alfanaau an wujudi siwa, mooy fanaau ba yëg nag ne dara amatu fi léegi, Yàlla doo nga fi am, dara amatu fi. Loolu dañu ko tuddee tawxidul wujudi. Cheikhul Islam mu ne fa huwa an yashhada an la mawjuda illa Allah, mooy mu dem ba commencé di seede nag ne Yàlla rek a fi am, wa anna wujud al xaaliqi huwa wujudul maxluqaat, amug Yàlla gi wala amug Yàlla mooy amug mbindeef yi. Fala farqa bayna rabbi wal abd. Su ko defee nag mu ne teqale diggante kii jaam la kii borom la, loolu amatu fi, maanaam ñëpp jaam lañ borom lañ, Yàlla jaam la Yàlla borom la, jaam bi Yàlla la jaam bi borom la itam, dégg nga, jaam la. Mu ne fa haada fanaau ahli dalali wal ilhaad, lii nag mooy fanaaw ñi nga xam ne ñu réer lañ te it jéngee diina lool, te loolu xam ngeen ne mooy wahdatul wujud rek. Léegi nag am na benn problème boo xam ne am na ci biir tasawuf, mooy kàngam yu mag yi ñu si bari bu ñu tuddee tawxiid, suñu tuddee tawxiid day fekk ne ñoom wahdatul wujud la ñuy tudd. Loola Ibnu Khaldun nettali na ko ci aqidatu suufiya, mu ne wala yazaalu almuridu yataraqa Min maqaamin ila maqaamin ila an yantahiya ila tawxidi wal maarifa allati hiya gaayatu almatluba lissaada. Ibnu Khaldun mu ne su ko defee nag murid bi di taalibe tasawuf bi du dëñ di yéeg jógee ci maqaama jëm ci maqaama ba mu yegg ci tawxid ak xam bi nga xam ne nee na ñoom loola mooy la ñuy wut dëgg-dëgg pour amuk texe, te loola mooy waxdatul wujud rek fa lay mujj. Loola nag xam ngeen ne lu doy waar la, ndax buñ demee ba jàpp ne tawxid mi nga xam ne moo gën a am solo ci diina, suñu demee ba jàpp ne tawxid moom akat moom mooy waxdatul wujud, loola lu doy waar lay doon. Bokk na si loolu it waxi keneen ku ñuy wax Almanufi, moom it mu ne waqad waqaa fi ibarati ba'd almuhaqiqina alfaadun tuhimu littihaada wa hiya isharatun minhum ila haqiqati tawxid, fa innama yuhimu littihaada indahum innama huwa ta'birun an tawxid. Kooka it seede na loolu moom itam, mu ne am na ci biir sufiyanke yi, rawatina ñuy tuddee muhaqiqina yi, kilifa yi, nee na am na si ñoom ay baat yuy wadd jógee ci ñoom, baat yooya la muy niru mooy littihaad, mooy jàpp na lépp lenn la. Mu ne loola nag dañ say junjee dëggi-dëggi tawxiid. Mu ne ndax lépp loo xam ne dafay niiru ne day bennale mbir yi fa ñoom, nee na loola mooy tawxiid dëgg-dëgg. Ah, kon ndeke gaa yi waxdatul wujud moom, ñi nga xam ne dañoo am pas-pas bi di waxdatul wujud ne lépp Yàlla la, dara amu fi lu dul Yàlla, ñooña su ñuy naan tawxiid tawxiid kat bum la bett mukk ne du tawxiid bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon moom la ñuy wax de. Ñoom seen tawxiid bopp la ñuy wax, moo xam ne mooy nga jël lépp def ko muy lenn, jaam bi def ko ne mooy Yàlla, Yàlla def ko ne mooy jaam bi. Waaw, façon tawxiid boobu tawxiid la boo xam ne bu doy waar la. Looloo tax nag ñenn ci kàngam yooyu dañoo tër seeni tër ba noppi sàkk ay xeeti xam-xam yoo xam ne dañ koy waxtaanee ñoomu nen buñ toogee. Waaye bu fekkee ne yëg nañ ne ñeneen nang fa, rawatina seen tawxiid bi ñuy wax boobu moom duñ ko fa waxtaanee. Moo tax kii ñuy wax Shibli dafa yedd ku ñuy wax Junayd, dafa yedd ku ñuy wax Junayd, wane ne ñoom kat seen xam-xam bii di xam-xamu tasawuf ñoom dañ koo sàkk ba pare segg ko daa di ko nëbb. Nee na Junayd moom ñëw di ko feeñal ci biir mbooloo yi, ci biir mbooloo mi. Moo tax ngay dégg léeg-léeg bu ñuy wax di wax asirrul maktum wala yu mel noonu, mbir moo xam ne dañ koo nëbb. Ash-Sha'rani nettali na jëlee ci Junayd mu ne daf daan wax ne laa yanbaghi lil faqiri qiraatu kutubi tawxid alxaas illa bayna almusaddiqina li ahli altariqi aw almusallimina lahum. Nee na Sha'rani, nee na Sha'rani ab sufiyanke la, mooy nettali ne Junayd daf daan wax ne taalibe sufiyanke bi téere yi nga xam ne mooy téere tawxiid yi nga xam ne mooy tawxiid bu mel ni waxdatul wujud ni ñu di ko tër di ko nëbb, nee na waree su ko jàng lu dul ci diggante ñoo xam ne dañ koo dëggal, dañ koo gëm, wala ñuy nangul ñooñ tasawuf nga xam ne lépp lu ñu wax ñu nangul leen ko. Sha'rani daani ne Junayd kat daanul wax mukk ci xam-xam bii di xam-xamu tawxiid lu dul ca digg këram, nga xam ne day daal di tëj buntu ya yëpp, jël caabi ba def ko ca ron tànkam ba, doog a commencé nag di wax ci tawxiid bi. Waa ma ne wax ci tawxiid mbokk yi, lu ci jar tëji buntu, lu ci jar dem sa digg kër ga.
Si jar loolu yëpp, bu fekkee ne tawxid bi Yàlla yónni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di ko jàngale, lu si jar loolu yëpp? Nee na su ko defee muy wax ne atuhibuuna, mu ne su ko defee muy wax ne ndax da ngeen bëgg nit ñi di fenloo waliyu Yàlla subhanahu wa taala yi ak ñi nga xam ne ñooy xejji suñ borom yi, di leen tuumaal ak zandaqa ak weddi borom bi tabaraka wa taala. Wax jooju wax la joo xam ne Sha'rani moo ko nettali. Wax jooju wax la joo xam ne Sha'rani moo ko nettali. Wax nañ ne Aba Abdillah al Qurashi aw nitam dañ ko wax bis ne ko dañoo bëggoon nga déggal ñu dara ci xam-xamu xaqiqa yi. Mu ne leen waaw, su maw nit tey ñi ànd ak man nuñ toll? Ñu ne ko ah, toll nañ ci 600 de. Mu ne tànn leen ci ñoom 100, ñu tànn ci ñoom 100. Mu ne tànn leen ci 100 bi 20, ñu tànn sa 20. Mu ne tànn leen ci 20 yi ñeent, ñu tànn sa ñeent. Mu daal dina leen law takallamtu alaykum fi ilmi alxaqaiqi wal asrar la kaana awalu man yufti bi kufri haulaai al arbaa. Mu ne su ma waxoon ak yéen ci xaqiqa dëgg-dëgg ak mbóot yi, ni ko noon ñii njëkk a fatwaane man yéeféer laa, nee na ni ko noon mooy ñeenti ñii. Waaw, ana xam-xam bu ñuy nëbbu ci diina ba soo ko waxee ñu jàpp ne yow ab yéeféer nga, loolu ban xam-xam la? Xanaa bu bokk rek yonent Yàlla Muhammad jàngale. Mu ne dàng ne fàng ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kat li yéeme mooy Sha'rani ba mu paree dafa taaliq ci wax ji, mu ne wa kaana haulaai al arbaa ashaabu kushufatin wa maarif. Mu ne nag ñeenti ñii de ay boromi kasfu lañ woon, ay boromi maarifa lañ woon. Ànd ak loolu yëpp sëñ bi nee na bu fekkoon ne wax na ci xaqiqa, wax ci lasraar, nee na ni ko noon ñooña danañ fatwaane moom yéeféer la. Waaw, kon loolu lum doon moom, kon loolu lum doon mbokk yi, wallahi lu daw yaram la. Sha'rani ba tey mooy nettali nee na Cheikh Nuruddin al Marsafi kaana yatakallamu fi daqaiqi altariq, wa ida xadara axadun min alqudaati yanqulu alkalaama ila masail alfiqhi ila an yaquuma xaadiruhu wa yaqulu dikru alkalaami bayna gayri ahlihi awra. Nee na Sha'rani nee na Nuruddin al Marsafi da daan wax ci sew-sew yi nekk ci biir tasawuf. Nee na waaye bu benn boroom xam-xam bu mag teewee rek mu daal di wëlbati wax ja di wax ci ay masalay fiq ba waaj a jóg dem. Su ko defee bu waaj a demee day wax ne tudd wax ju mel nii ci diggante aw nit woo xam ne du ni ñoñam, nee na loolu awra la, maanaam ni ñu war a nëbbee awra noonu lañ ko war a nëbbee. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day amul lu mu daan nëbbu ci diina moom. Waaw, Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak Ali, sahabatul kiram ridwanullahi alayhim, ñoom amuñ dara luñ daan nëbbu ci diinaam. Waaw, niki noonu Dabbaax muy ki nga xam ne mooy moom la taalibeem bi di nettali waxam ci téere bi ñu tuddee Ibriz, moom la fa tarjama. Nee nañ Dabbaax mooma saa yoo xamee ne toogaan na mu gis ci biir jotaayam bi koo xam ne gëmu ko, ci misaal comme niñ koy waxee, koo xam ne gëmu ko, nee na du mën a wax sax xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi mbuut yi, nee na du si mën a wax dara ba balaa mooy jógee. Nee na daf ñu daan dénk sax ne ku mel ni waa ji su teewee baleen ma laajati dara lu mooy waa ji jóg. Fii cheikh bi def taaliq mu ne dëgg-dëgg nag jarut sax ñuy leeral xanaa boog ne tawxiid bi nga xam ne moom la Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko, jàngal ko ay saxaabaam, jarut ñuy leeral sax ne loolu mooy tawxiid dëgg dëgg dëgg, te loolu mooy njub.
Loolu moom xam naa jullit bu nekk war na koy xam, moo tax daanaka jarul leeral. Te ku ko xam te jëfee ko it, kooka muy ab jullit dëgg. Ku wuteeg tawxid booba fas leneen lu dul moom, ay mbóote ki sekkere tuddee ko tawxid, wala jël waxdatul wujud fas ko ba noppi tuddee ko tawxid, kooko dañuy jàpp ne kat ku réer la, kuy topp yoon woo xam ne du yoonu jullit ñi. Tawxid bi Yàlla yónni woon yonent nag, luñ say nëbbu moom nekku ci, amul dara lu aju woon nëbbu. Bal xaraf bu nekk dafay woote ci ne dama bëgg ñu leeral ma. Te loola nag ci jamono ju nekk la, ci dëkk bu nekk la, rawatina suñ jamono ji ñuy dund nag, nga xam ne yàqute gi moom bari na lool te siiw, xeeti bokkaale yi bari lool, fekk nit ñi ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala itam nekk loo xam ne nii lu bari la, ñaax nit ñi ci topp weneen yoon wudul Yàlla subhanahu wa taala lu bari la. War nañoo yëg ñun ñëpp ne li ñu war a xettali ci coono yooyu ak problème yooyu yëpp ñu di ko dund tey du dara lu mooy tasaare tawxiid wëlis bépp njaxas moo xam ne njaxasum bokkaale la wala njaxasum ilhaad la, mooy jeng ci aaya borom bi tabaraka wa taala wala ci diinaam. Kon su ko defee foofu la ñuy taxaw. Xam naa guddal nañ tuuti, waaye dañoo bëggoon rek li des fekk ñuy àgg ci ñi nga xam ne ñoo yore école yooyu nga xam ne day jëmmal wahdatul wujud, balaa ñuy dugg si ñoom li des ñu mën koo def ñaari darsu rek, moo tax ñu xaw a guddal tey. Su ko defee la sa des dañ koy def benn darsu, daal di dugg ci ruwaadu madrasati hadal fikr, maanaam ñi nga xam ne ñoo jiite xalaat bii di wahdatul wujud si biir Sufyaan kay. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala.